Bismil ilaahi ci barkeb Sayxi Fadilu mi buur Yàlla dolli noo ay maqaama Yàlla. Bismil.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonentam bu tedd bi, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalif général, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noo ngi ñaanal Sëriñ Cheikh Amdi Modou Mbenda Fall mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaanal sunu kilifa kër Sëñ Abo Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb màggal weeru rajab yi ñu dugg. Noo ngi ziar bu baax ak a ñaanal sunu yaakaar te ëllëg Cheikh Abdou Karim Mbàkke mu Sëñ Fallu mu yàgg fi te ànd ak wér. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm. Ñu màggal gi ñuy waaj, muy màggaluk Sëñ Fàllu gi, ñu bëgg cee dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rahim, am ci ndam lu kawe sunu njot. Nan la ñuy màggalee nag ak naka lees di màggalee? Dañoo mës a toog ca Gédé. Mbir mi doonoon màggal goo xam ne nii metti woon na lool, taw taw bu metti, kenn ku nekk daw di jóg. Ñu xoolee ci sëriñ bi, ñu gis ne moom la muy def mooy ma ngay wuti camion, di wuti suuf, di indi, di defar barab bi. Ba mu yàgg mu woo nit ñu ñëw, mu ne leen: dama bëgg ngeen xam ne kenn ku nekk fi ma la teg nga nekk fa, boo fa jógewut sa màggal dina nangu. Loolu nag la koy waral mooy ka ne ca waañ ba, waañ baay wàllam, ka ne ca durus ba, durus baay wàllam, ka ne ca kuréel ga, kuréel baay wàllam, ka ne ca joxe kafe ga, joxe kafe wàllam. Ndax màggal du dañuy toog rek ci biir kër gi, fu sëriñ bi dem rek ñun ñëpp ñu riirandoo topp ko. Loolu bokkut ci yittey màggal. Màggal, sëriñ bi war nay mën a génne ci saal bi jëm ci baas bi te du amuk càmbar càmbar, ndax kenn ku nekk boo nekk ca la la war, loolooy tax ñu am màggal. Kon ñoo ngi ciy soññ suñu bopp, di leen ci soññ, di wax ne nañ ci góorgóorlu bu baax, xar ci suñu wewu tànk, ba bu nu demee ku ñëw ci ñun nga xam ne waa kër Sëñ Abdou Karim Mbàkke yi, màggaluk Sëñ Fàllu gi àgg na ci ñoom foo xam ne ñu ngi koy màggale màggal goo xam ne nii wu am solo la, woo xam ne nii day jëriñ sëriñ bi. Moom lay yitteem àdduna gépp xam ko ba ku riir wuti ko, mooy benn mbir képp la, mooy na nit ñi baax, na nit ñi yaru, na nit ñi am teggin, na nit ñi am yéene seen bopp. Liñ bëggal suñu bopp nañ ko bëggal suñu morom, li nga xam ne nii moom lañ yéene suñu bopp nañ ko yéene, fonk suñuy waajur, fonk suñuy mag, fonk suñuy njaboot. Buñ ko defee, booloo googu nu bëgg dina am, te bu du amee ñun ñëpp fa nu bëgg a àgg dinañ fa àgg. Daal bëgg nañu màggal gi bu jotatee, bisu màggal gi ba bañ naan fajarug màggal gi, képp koo xam ne nii rek yaa ngi ci biir liggéey bi ak képp koo xam ne nii wóllare nga, baa ngay xarit, baa ngay soppe te màggal gi tax laa jóg, ñii durus ñëw ci baas bi, ñu durus di te mën a teewlu jàng xasida ak waxtaankat yi, ndax am nañu ay waxtaankat yuñ ci indi ak ñu war cee def ay thèmes yu am solo, te loolu dafa am ci liggéey bi. Ñu bàyyi daal càmbar càmbar gi ak jalaw jalaw gi te ñëw ñëpp fas yéene toog ci biir baas bi. Bu ko defee jëmmal baas bi, ndax baas bi baasuñu ko ngir dara lu ngir nit ñee tax ñu di ko def. Bu ko defee kenn ku nekk bañ a dem toog ci sab dal nekk ci loo xam ne ni dëppoowut ak màggal gi. Ñun ñëpp ñu ñëw dajaloo ci biir baas bi, déglu waxtaankat yi, dégg jàng yi, déglu njàng mi, duruskat yi durus, ñi mënta durus yor seeni kurus nekk ci kurus yi di def ay salaatul alal nabi, ñi nga xam ne nii ñoo mën a nekk ci café gi séddale café yi, ñi nga xam ne nii ñoo mën a xool ñi nga xam ne dañoo ne ci biir baas yi te bëgg a génn te wuti dara mënuñu ko wut, ñu jàppal leen ci, wutal leen ko ba déplacement du am. Loolu it ñu ngi leen ciy soññ, di ci sonn bopp, bëgg kenn ku nekk it nga bàyyi ci xel. Jërë ngeen jëf, jërëjëf Cheikh Abdou Karim Mbacké, yàlla na fi yàgg te wér.
Yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko moo ni ram Yàlla. Yawmal qiyaamati, yawmal asri bun ca demee, Seex Bamba jiital ko moo ni ram Yàlla. Ku sopp Sëñ Fallu booy dee tabbi jannatu, ku noonu Sëñ Fallu booy.